L'homme fort de Kaolack la yaa ngi Baye Ciss, 32 milliards lay li Sine Saalum. Kaolack émergent la woote, Saalum émergent la wax.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
Baye Ndiogou Mbaye Ciss, l'homme fort de Kaolack.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
32 milliards lay indi si biir Sine Saalum.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
Président Macky Kumba ci boy mu woote.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
Xale yi roy leen si moom, l'homme fort de Kaolack.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
Isi baaga tabatoogi si agroalimentaire, junni nit da si liggéey. Góor dootul taxawaalu, xale, mag ak ndaw, kenn dootul taxawaalu. Kaolack émergent. Si agroalimentaire, complexe Cité Plaza, ba ñuy xool sa Amérique, Dubaï ak Europe, indi la ko Kaolack si Bonnoir. Baye Ndiogou Mbaye Ciss, l'homme fort de Kaolack. Plus de 1000 employés pendant la construction, 3000 employés bu koy jëfandikoo, ay junni junni na si liggéey. Kaolack émergent la woote. Si cité yaa ngi 300 villas, 300 mètres carrés. Baye Ciss, la résidence Presse, 400 appartements yu 250 mètres carrés.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
400 appartements yu 250 mètres carrés.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
Stade baa ngi lii waaye see jamono.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
Station essence baa ngi Baye Ndiogou Mbaye Ciss.
Baye Ciss, Kaolack émergent la woote.
7000 places, hôtel bu mag baa ngi, il école de foot, terrain entraînement, 800 employés. Coono jeex na Kaolack. Baye Ciss, boutique yaa ngi lii si cité bu mag bi si Kaolack.
Kaolack émergent.
Hôpitalu Jalis.
Kaolack émergent.
Jàmmay yorum réew.
Kaolack émergent.
Sa njaboot jàmmay bokkam.
Kaolack émergent.
Financement jigéen.
Kaolack émergent.
Kenn dootul taxawaalu.
Kaolack émergent.
Na ñëpp liggéey.
Kaolack émergent.
32 milliards la jël indi ko Kaolack. Boo Kaolack émergent rek woote. Bàyyi bari baatin, bàyyi bari doole.
Baye woon, Baye woon Sidi Barhama.
Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé gërëm na